Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Suuf sa yëngu ca Turquie, lu ëpp 5000 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan, ñaari doomi Sénégal ñoo ci am ay gaañu gaañu. ONG bii di Horizon Sans Frontières di sàkku ñu taxawal ab cellule de crise foofu ca Turquie. Hôpital Matlaboul Fawzeyni ca Touba, sous section SUTSAS Bafa ñooy amal grève. Li ñuy sàkku mooy ñu baral liggéeyu bâtiment bi war a dalal lépp luy service ci hôpital ba. Directeur ba nee na entreprise bu yor liggéey bi mi ngi amal ay mission ngir baral liggéey boobee. Jamono jooju waa ànd gësëm ak liggéeykatu gox yeeg gox goxaat yi tàmbali nañu ab grève mu war a wéy 4 fan. Wàllub yoon, 18 ndaw yu bokk ñu tegoon loxo ca boori këru Ousmane Sonko ca cité kër góor gi biñ koy àttee diggam ak Mame Mbaye Niang, dellu nañu tey ji ca tribunal, ñu war a jàkkaarloo ak procureur bi. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Abdoulaye Diop.
Xibaar yi ci RFM.
Fama John.
Ci kàddu gi technique Abdoulaye Diop. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Dañ koy tàmbaleeg jéye ja am ca Turquie. Xam ngeen ni ay séisme ñoo fa am, daanaka sax wàññi nañu ñeenteel bi. Bilan bu mujj bi, lu ëpp 5000 doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ci doomu Sénégal ya fa nekk nag, ñaar ne ñu am nañ ci ay gaañu gaañu, buñ sukkandikoo ci njiital communauté sénégalaise ba nekk foofee ca Turquie. Keneen koo xamante ne nag yëkkati na ci kàddu di Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières. Li muy sàkk mooy ci autorité sénégalaise yi ñu amal foofee ab cellule de crise. Ñu andi ceeg Ana Rocha.
Ñu ngi toll ci 5000 doomu Sénégal yu dëkk foofe ca Turquie. Yàlla def nag lu ci ëpp Istanbul la ñu dëkk, sori ak fii jéeya yi ji am. Bu weesu ñaari étudiants sénégalais yoo xam ne ñoom diwaanu Kahramanmaraş la ñu dëkk, daal di jëlee ay gaañu gaañu gannaaw bi seen immeuble daal di màbb. Loolee Mokhtar Sow di njiital Fédération des Sénégalais de Turquie moo ñu koy leeral.
Ñoom affaire bi bi muy am fa la leen fekk, mais suñ borom dogal na amuñ ci benn gaañu gaañu. Xëy na yàqule ay bagage moo leen ci fekk, ndax immeuble bi ñu ne woon bi ñu leen di wax ne séisme dafa am, bi ñuy daw dañ fa bàyyi seeni bagage. Ba tax na tey jii rek jokkoo nañoo ak ñoom, ñi ngi noonu di leen jëlee Karaman war leen a yóbbu Ankara.
Depuis démb nag, kii di njiital ONG Horizon Sans Frontières ñu ngi koy woo di ci laaj ay pexe. Loolee waral moom itam mu yëkkati kàddu ngir lancer appel kilifa yu Sénégal yi ngir ñu mën a bàyyi xel sénégalais yooyulee, ndax am na yeneen secousses yoo xam ne ñu ngi koy annoncé bi lay yoon foofee ci diwaanu Istanbul.
Am na psychose quand même dans toute la Turquie, rawatina aussi ci sénégalais yi, parce que même ñi nekk Istanbul nee nañ ma alerte yi dafa bëri ba ñu ci bëri dañu tiit, ñu ci bëri aussi nelawuñu seeni biir kër, ci biti la ñu fanaan pour se protéger. Te ñëpp xam nañ ne actuellement Turquie les températures sont très basses, dafa sedd. Moo tax soxla nañu ndimbal. May ñaan l'État du Sénégal mu teg benn numéro vert, une cellule de crise pour indi leen l'aide spécifique dont ils ont besoin.
Daanaka sax nag tey ci suba ak léegi ñu ngi jéem a jokkoo ak ministre bi ñu dénk wàllu sénégalais de l'extérieur, waaye ba fu mu toll nii antuwul.
Ana Rocha, jéye jooju am diggante Turquie ak Syrie faat lu ëpp 5000 ci ay doomu aadama. Tey ci suba nag ñu dem doxantu ca boori ambassade bu Turquie nekk fii ci Ndakaaru. Seetlu gi nag mooy foofee xar kanam yi boo leen xoolee xam ni am na lu leen metti. Ki nga xamante ni moo toogal Turquie fii ci Sénégal di ambassadeur bi Atis Nour Sagman yëkkati ci kàddu ci micro Oumou Kalsoum li.
J'ai été vraiment choquée parce que nous sommes un pays.
Bile xibaar maa ngi ko déggee nag ci xarala yu yees yi. Maa ngi ci Ndakaaru semaine a ngi nii, te mën naa ne mbir mi sax daf maa jële kaw, ndax nekk nañu réew moo xamante ni dund nañu lii di tremblement de terre ay yooni yoon, waaye bile yoon nag yëf yi dafa gën a metti, ndax nag ñàkk nañ ci lu toll ci ñett ñu nekk lu topp ci ay nit ak ñu bëri nag am ci ay gaañu gaañu. Ba léegi nag ñu ngi gis nag ay nit ñoo xamante ni ñu ngi dund te nekk ci biir décombre yi. Secouriste yi nag ña ngay gën di ñëw. Réew yu bari ñu ngi jàpp ci mbir mi, ndax lu toll ak 14 réew ñi nga fële ca Turquie. Ngeen may ma rek ma jaajëfal président Macky Sall ak ki nga xamante ni moo di jëwriñ ñu dénk wàllum affaires étrangères di Aïssata Tall Sall. Mën naa ne lu ni mel nag nekk na musiba bu doy waar, ndax ba ko dundeek léegi yàgg na lool, ndax ci atum 1938 jàpp 39 bu ma fàttalikoo ci la xewoon ci réew mi. Te Tamit ñu ngi mettitlu li nga xamante ni moo xew ci suñu réew dëkkandoo yi di waa Syrie. Ñoom it lii di bile musiba laal na leen bu baax a baax. Ñu ngi leen di jaal bu baax a baax, di masawu askanu Syrie yëpp, ndax jamono yi may wax ak yéen nekk na jamono yoo xamante ni li ñuy dund metti na lool. Wante ñi ngi sant Yàlla gannaaw communauté internationale bi ñëpp, ku ci nekk rek yaa ngi def li nga mën ngir rek jàppale askanu Turquie ak waa Syrie.
S'occupe de la situation en Turquie et en Syrie.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllub yoon la ñuy waxtaanee. 18 ndaw yi nga xamante ni dañ leen jàppoon boori kër Ousmane Sonko ci cité kër góor gi, tey lañu delluwaat ca tribunal, ñuy xaar nag seen jano ak procureur bi. Ñoom nag ñu ngi leen jàpp na alxamis gi ñu génn, bés bi nga xamante ni ci la ñu waroon a amal at diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Fukkeelu plan d'action la waa And Gueusseum tàmbali ak liggéeykatu gox gox yeeg gox-goxaan yi, mu war a wéy nag 4 fan ci réew mi yépp. Buñ ca noppee nag, ne ñu daañu amal doxub ñaxtu ca Kaffrine ci fukkeelu plan d'action bi la. Ay assemblée générale nag daañu ko amal. Ñu déglu ci Sidiya Ndiaye, secrétaire général FGTS, ci micro Koumba Sandiane Faye.
Plan d'action bi mu ngi démarré tey. Tellement ni maa ngi Tëngéej ak sama responsable intersyndical CNTS, CNTS/FC, UNSAS, FGTS, parce que dañu décidé ne la ñuy corser dose bi, maanaam grève bi ngay def ne 48 heures, dañ koy yóbbu 4 heures, teel a démarré dem àjjuma. Fas yéene nañu def aussi li nga xamante ne mooy journée nationale d'action, maanaam matériel vaccination, programme élargi, ñu restitué ko gouvernement bi pour que moom mu jël ay matuwaayam, ay responsabilités, parce que affaire dafa yàgg. Recensement bi nga xam ne njiitu réew moo wone nañ ko def collectivité locale pour ñu xam, ñu xayma ñaata travailleurs dañoo concerné pour paiement prime yi, ba léegi pare wuñu. Dañ ne woon le 20 dañuy pare, defuñu. Léegi jox nañ beneen date de 10. Bu fekkee minuit y a pas les résultats, en tout cas intersyndical dina jël yeneen taxawaay par rapport à cette lutte là, parce que vraiment dafa yàgg. Grève perlé yi dafa bëre. Bu fekkee dañuy dem def grève illimité wala ñu def leneen, foofu la ñuy jëm. Donc je crois que vraiment ñoom war nañ góorgóorlu, ñu jël seen matuwaay ci responsabilité ba pare di communiquer, parce que c'est pas possible ñu nekk fii, ñoom dañu wax ñu ne pat au lieu que ñu recenser le terrain. Bu fekkee ne mënuñu recenser, dañoo tali, mais nañu ko jox intersyndical, intersyndical dina def recensement bi. Ñun loolu la ñu wax.
Yéen a ngi nekk di def ay assemblée générale nii.
Maa ngi ne assemblée générale Rufisque. Les travailleurs vont se prononcer sur la radicalisation de la lutte, parce que ñëpp a décidé ne combat bi amul dellu ginnaaw, avance ci kanam rek, ça passe ou ça casse, on n'a pas le choix. Tey moom vraiment on est décidé et je crois que ça va aller crescendo.
Sidiya Ndiaye ca Touba, sous section SUTSAS bi ñu amal ab doxub ñaxtu, toogaanu ñaxtu. Li ñuy sàkk mooy ñu jeexal gaaw liggéey bi ñeel bâtiment R+5 bi war a dalal lépp li service hôpital ba. Ci noonu nag sàkku nañ ci autorité yi ñu jël ci dossier bi ba noppi nag di sàkku ay paiement yoo xamante ni moo ñeel seen i avancement ginnaaw accord yi ñu xaatim ci atum 2022. Ñu fekk ca Touba Paba Liggéey.
Ngir naqarlu anam yi ñuy liggéey, tax na liggéeykatu hôpital Matlaboul Fawzeyni bokk ci sous section SUTSAS bi daal di bank seeni loxo, toogaanu ci biir hôpital bi. Li ñuy ñaawlu bokk na ci accord yi nga xam ne signé woon nañ ko ci atum 2022 ngir seeni avancement. Boobaak léegi nag furaas gisuñu ci dara, ba tax na ñu joxoñ baaraamu tuuma administration bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Pape Medoune Niang moom moo nekk secrétaire administratif sous section SUTSAS bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba.
Année 2022 bi amoon na ay négociations yu doxoon diggante SUTSAS ak gouvernement bi. Mu amoon ay augmentation de salaire yoo xamante ni amoon na bañ commencé ko matérialiser du côté des étatiques. Waaye dañoo seetlu ne ñi nga xam dañoo nekk ci EPS yi, contractuels yi, gouvernement bi joxe woon na ay ndigal hôpital bu ci nekk mu yokkal contractuel am la mu yokkal moom gouvernement bi ay étatique am. Mais dañoo seet ne fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni augmentation yooyu demewul noonu.
Leneen li nga xamante ne soxal na leen lool mooy bâtiment R+5 bi nga xamante ne 2016 ba tey ji ñu ngi koy tabax mu tëye yegg. Ñuy xam le ne fi mu toll nii jot nañu daal di yeggali tabax bile.
Amoon na ay jamono ca ginnaaw ñu doon wax naan bâtiment yi dafa màggat, dañ koy daaneel, ba gouvernement bi ñëw indi fi benn R+4 ou R+5 bu ñuy tabax boo xamante ni yeneen hôpitaux Sénégal commencé guñu woon leen sax, te ñooñu pare nañ ba commencé liggéey, te bâtiment fa eggagul ba léegi. Donc loolu lu ñuy ñaawlu la te dañ koy naqarlu ba fa naqarlu mën a yem.
Sous section SUTSAS bu hôpital Matlaboul Fawzeyni dogu lool ngir fexe lépp li nga xam ne administration bi warloo na ko ak ñoom ñu daal di koy def, ba ñu sax ba daal di amal ay yëngu-yëngal talaata ju nekk fii léegi ñuy saafara seeni jafe-jafe. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Dañuy des ak yow ak directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni. Moom nag indi na ay leeral ci mbir yi. Nee na travaux finition yi nag daañu ko gaawal ci nu mu gën a gaawee. Bu dee ni nag wàllum paiement rappel yi, administration bi mi ngi xaar Subvention bu war a jóge ci état bi. Directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni la ñuy déglu ay kàddoom, Matar Lo ci micro Papa Balla Gueye.
Bâtiment bi nga xam ni moom la ñuy tabax ci biir hôpital bi te FONSIS di ko financé, am entreprise boo xam ne bi moo ko liggéey. Liñ ci mën a jàpp mooy liggéey amoon na ay yeex-yeex, waaye tàmbaliwaat na. Te jamono yi ñuy wax ni ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, ñu ngi fiy ñëw àllarba bu nekk, dinañ jóge Dakar ñëw saytu chantier bi fu mu toll ak liggéey bi fu mu toll. Te liñ ci mën a tënk ci réunion bi ñu mujjee def ak ñoom mat na 10 fan, mooy ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan pour que fii ak fin du mois de mars ñu mën a fexe ba yeggale li nga xam ne moo des ci liggéey bi. Bu dee ci li nga xam ni moo jëm ci avancement yi nga xam ni accord la woon diggante gouvernement ak syndicat yi ci biir année 2022, mois de mai ba mois de décembre, li nga xam ni moom moo waroon a fay prime de risque yooyu ak prime de logement yi, état du Sénégal joxe woon na ko ci hôpitaux sénégalais yëpp. Bi ñu jotee suñu wàll, jox nañ leen ko ñoom liggéeykat yi. Léegi année 2023 bi, ñu ngi xaaraat nguur gi mën a yónnee waat xaalis boo xam ne bi moom mooy mën a couvrir paiement charge yooyu. Suñ ko indee, ñu fexe nañ ko fayee agent yi, waaye nekkul loo xam ne bi agent yi ñoom ñoo koy fayee ci hôpital bi te duñu xaar te état bi yónneewul xaalis bi nga xam ne moom lañ ko war a fayee.
Liggéeykat hôpital Principal ñoom ni ko lëkk dañuy am toogaanu ñaxtu. Bokk na ci li ñuy sàkku mooy généralisation ndàmpaay yi jëm ci wàllum dëkkuwaay. Travailleurs itam ñu ngi ñaawlu li ñuy woowee ab injustice. Ñu teewlu ci ñoom Abdoulaye Thiaw, secrétaire général syndicat travailleur liggéeykat hôpital Principal di travailleur civil yi, ci micro El Hadj Ndiogou Diène.
Ñetti syndicat yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk hôpital Principal, muy STC HPD du SUTSAS HPD ak CNTS HPD, ñoo lëkkaloo organiser benn sitting 8 heures ba 10 heures. Donc sitting boobu, li ñu ciy demandé mooy indemnité de logement bi nga xamante ne dugal nañ ko ci secteur de la santé bi, ñu fexe ba mu maase personnel de santé yëpp, ñi nekk ci soins yi, ñi nekk ci administration yi, ñi nekk ci corps technique yi, ba nga xamante ne ñëpp jot ci. Depuis daaw nag ñu ngi ci xëccu, di ci xeex, di ci def ay mouvement, mais ba tey jii nii donc ñu ngi gis ne état bi defu ci ay jéego yu mat. Une partie du personnel ñu ngi bénéficier indemnité de logement bi, beneen partie bi bénéficier wuñu, alors que ñun ñëpp ñoo bokk secteur de la santé bi. Te indemnité de logement bi nekk na indemnité boo xamante ne kenn méngalew ko ak liggéey profession, c'est-à-dire infirmier nga wala sage-femme nga leen. Dañ ne indemnité la boo xamante ne rek biñ koy signé na dem ci waa kër docteur. Donc tey bu ñu ñëwee ba tey ñu indi ci féewale, loolu dafay indi njàqare, dafay indi frustration bu rëy ci secteur de la santé bi. Te nekk na situation boo xamante ne boobu ba léegi nag, boobu ba léegi moom moo waral yëngu-yëngu yëpp yi am secteur de la santé. Donc ñu ngi ñaan autorités yi ñu taxaw ci, ñu régler problème mu indemnité de logement bi pour que personnel de santé yëpp jot ci.
Élection de représentativité jëm ci organisation syndicale yi, xam ngeen ni sel si jamono ji ma nga ca Njaareem di waxtaane solo sélection yooyu le fas yéene am 6 jàpp 13 fan ci weeru mars gi ñu jëm. Ñoom nag nee ñu noppi nañu ngir indi ay jubbanti ci rëkk-rëkk yi nga xamante ni moo am ci njàng meek njàngale mi. Amidou Diédhiou, secrétaire général national syndicat des enseignants libres du Sénégal, ci micro Alimatou Sarr.
Élection yi ñu war ko amal mois de mars, le 6 ba le 13 mars, ñu jàpp ni baax na ñu seeti jàngalekat, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne loolu mooy enjeu yi, waxtaan ak ñoom pour ne leen SELS mu ngi leen di tallal loxo comme ni ngeen ko defee woon 2017, ñu labaliwaat ko bi yoon, jox ko seen i voix pour ñu mun ko permettre moom it mu wéy di boot li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe jàngalekat yi di jànkonteel, moom mooy jafe-jafe yi école sénégalaise di am. Soo demee école ba, daañu la wax waxu manuel scolaire. Soo demee école ba, daañu la wax waxu i table banc, muy lu fi raar. Manuel scolaire ak table banc manqué na, manqué goo xam ne. Waaye it ci wet ga jàpp nañu école sénégalaise su dee day dem ba directeur d'école, yow yaay góorgóorlu ba xam nan ngay amee la craie wala leneen loo xam ne di nga ko aajoo ci liggéey bi ngay def. Loolu jàpp naa ni nguur Sénégal war na mën a dogu ànd ci saafara ci nu mu gënee gaaw. Jàngalekat yi fekk nañ leen ak seen i jafe-jafe. Bokk na ci yooyu jafe-jafe question jàngalekat yi ñu tuddee décisionnaire. Te ñun SELS ñu wéy di gëm ni loo xam ne nguur Sénégal war na ci andi saafara ci nu mu gënee gaaw. Waaye bokk na également ci 5000 enseignants yoo xam ne nguur Sénégal moo recruté 2021, ñu war a mën a permettre ñeneen ñi ñu intégrer fonction publique, ñu ci des ñu jot seen lijaas boo xam ne moom lañu defee woon formation ba. Mu des également ñooñu ñu tuddee ay chargés de cours. Non seulement mënuñu bénéficier mise en position de stage, Mais it pour ñu mën a am affectation dafay lu jafe ci ñoom. Mais bokk na ci également ñooñu ñu tuddee contractuel. Pour ñu gis le CAP da ngay toog lu yàgg, bu arrêté ba génnee balaa nga jot sa acte également dana toog lu yàgg. Kon pour ñun jot na yooyu jafe-jafe ñu ànd ci saafara ci nu mu gënee gaaw. Te ñun également au niveau du SELS ñu dogg nañ ko defee woon mandat bi passé, fas yéene également nekkaat ci seen i wet pour que rek pousse nguuru Sénégal mu ànd ci li nga xam ne moom mooy saafara bi ko war.
Benn waxtu tegal na 15 simili ca Mbuur.
RFM, rajo askan wi.
Faloox dëkk la bu nekk ca Mbour. Foofee nag bu yàggul dara dina am ab collège ngir nag yombal gone yi nga xam ñooy am seen entrée en sixième seen dem ak dikk, rawatina wàllum njàng mi. Bu ko defee nag dootuñu jóge Faloox ji dem ba ca Mbour ngir mën a jàngi. Loolu nag doonoon xultu woo xamante ni askan wi yàgg nañu ko def. Ginnaaw bi nag ñi nga xamante ni ñoo di ndongo daara yi, seen waajur ne ñu kontaan nañu ci mbir yi. Ñoo ne ci Ndeye Mati Dieng.
Bile collège file ci Falox ñu ngi ko namm tabax ci 1 hectare genn wàll. Maguette Sène, maire bu commune bu Malicounda, daal di teg xeer bu njëkk bi ne buñ ci noppee rek liggéey bi mën naa tàmbali.
Tey am na juróom-ñaari école élémentaire, waaye amul benn CM, amul benn lycée. Xale bu fi am sixième, mais ñoom ñëpp dañuy obligé dem ba Mbour jàng. Ba ci profito di féliciter, di remercier maître Olivier la moo ñu financé CM bi. Tey Assane ak Ousseynou teewal ko fi, ñu leen di jaajëfal bu baax ci investissement bi nga xam ne nekkul seen njëlbeen ci Falox, ndax ngeen nañ ñu ba tabaxal ñu ñetti salle de classe ci école élémentaire Kër Sala bi.
Donte waxul koppar gi ñu namm dugal ci bile tabax, Maguette Sène ne bile l'école lu jaadu la mu am ci village bu mel ni Falox.
Waaw, lu ñu soxla woon la, parce que Falox ak ni mu toll ki junni buntu kër ak juróom, ku nekk xam na ne daanaka toll na ni Mbuur ci dayo. Dëkk bu toll noonu nag, xëy na lii premier CM la, mais du ñàkk dinañ defaat yeneen CM sax dans d'autres zones et des lycées, parce que yeneen lotissement yi nekk Falox am na yeneen lycée ak yeneen CM yi ñu ci dagg. Surtout que nag quatre classes la, bloc administratif ak bloc de toilette. Donc dina permettre à ce que dès le départ ñu mën a am ñaari sixième ak ñaari cinquième. Bu ñu fii ak déwén bu ñu tabaxaatee yeneen ñaari classe, ñu mën a am ñaari quatrième ak ñaari troisième.
Moussa Faye, chef de village bu Falox, ne yile kàddu dëgg la, ndax njaboot gi lu ne la ñuy daj ngir daal di yeggali seen njàng.
Sant Yàlla, ndax wax dëgg fa Yàlla amoon nañu problème mu jàng, problème mu CM. Liñ ñu jox mooy xale yi fii mu toll nii, jéego yi ñu doon dox ay kilomètres doog a dab CM. Kon tey jii jeexantalu CM bi li nga xamante ni dinañu ko wàññil ci wàllu dox bu sori bi.
Ci dëkk bile nag gune yi bari dañuy wutali Mbuur ginnaaw bi ñu amee entrée en sixième ngir eggale seen njàng. Ñu leen di tabaxal collège bu nga xamante ne sax Maguette Sène ne da ko nam ma def lycée ci lu yàggul dara. Ndeye Mati Dieng, Falox, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati. Campagne bi ñeel njënd meek njaayum gerte gi, Sonacos nag fi mu nekk nii 16,000 tonne dong la amagul, du loo xamante ni sori na objectif bi nga xamante ni am nañu ko. Loolee di bilan boo xamante ni njiit la Modou Diagne Fada moo ko siiwal. Ma nga woon ca Kolda, ñu fekki fi Abdoulaye Diallo.
Donte 5500 tonnes gerte yiñ fi jëndagum, Sonacos moo xaajuta jot liñ fi soxla woon lépp ci gerte pour ren ci biir Fuladu. Modou Diagne Fada, directeur général bu Sonacos te nekk en tournée ci biir réew mi, moo jaar fii ci Kolda ngir nemmeeku li fi jot a xew ci wàllu gerte wu gu Sonacos.
Li campagne bi di ñàng ñàng yépp sur le plan national, ñoom lanu amoon daaw am nañu ko ren. Ça veut dire que jàmbaar nga, ça veut dire que opérateurs yi jàpp nañ ci. Ñuy sant opérateur yépp nag yi nga xam ne ñoo nekk ci région Kolda.
Bi ñu méngale gerte bi fi nekk gum ak bi fi woon daaw ci jamono ji, daanaka benn quantité bi la.
Daanaka tendance bi mu meloon daaw la mel ren. Lañ fi amoon daaw ci heure bii moom lañ fi am ren, muy 5500 tonnes à peu près à la même période. Moom lañ fi amoon daaw, ren tamit moom lañ fi am.
Ak seen 16 000 tonnes yi ñu jot a jënd ci biir réew mi yépp, diwaanu Kolda moo ëppale gerte pour Sonacos.
16 000 tonnes la ñu am sur le plan national, muy 16,000 tonnes. Mu nekk lu nga xam nag néew na ak ñun li ñu doon xaar. C'est vrai que xaar ñu woon 300 000 tonnes nag, comme ni ko yenn journalistes yi bindee, suñu xaar loolu. Wante nag li ñu doon xaar aussi ëpp na 16 000 tonnes. Le site de Kolda est le site où nous avons trouvé la plus grande quantité de graines sur toute l'étendue du territoire national.
Sonacos mun naa am gerte gu ëpp li fi nekk ci kaddu Modou Diagne Fada mi xamle ne ba fi ñu toll ni tembe bari na ay béykat yi dencagum seeni gerte tey xaar ñu yokku njëgu kilo wu gerte bi nga xam ne Sonacos moo ngi jënde prix caro usine bu 90 dërëm pour kilo wu gerte, te muy gulet prix bi ni mel di xew ci biir Sonacos. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ca Kaolack moom njëgu soble bi moo leen jaaxal, saa su ne day gën a cher ci marché bi. Kilo ba jamono ji ñu ngi koy jaayee 120 jàpp 140, di situation woo xamante ni jaaykat ak jëndkat ñeena jaaxal na leen. Yoon di ceek ndawal RFM ca Kaolack, Fatou Mbow.
Soble bu ñu jéggaani nag daal di fees dell ci jabax bu Kaolack fii, njëg yi daal di cher lool, mu nekk mbir bu jaaxal yi lay jaaykat. Modou Fall ak Aïssatou nag di joxoñ baaraamu tuuma commerçant yi.
Bii tubaab bi la, moom la ñuy jaay 14 000.
14 000, 15 000.
140 la lañ koy jaayee. Ah, wàññeeku mu ngi wàññeeku, waaye ba tey rek.
Saako bi ngi jar 14 000 ba 13 750. Mais wàññeeku taxu mu mel noonu daal. Yaa na ci commerçant yi mag yi la ñuy naan Macky Sall daal, kenn xamu daal.
Mu daal di xumb lool ci bëccëg gile. Terewul nag njëg yi di wéy di gën di yokku. Jaaykat ak jëndkat waxatuñu benn kàddu gi.
Ñii dañuy comprendre, xam ne ñii li ñuy jaayee dëgg la, wàññiwuñ ko. Am na ñoo xam ne nag ñoom duñu comprendre, loo leen wax dañuy dem seen yoon, ñu foog ne da nga leen di nax wala leneen.
Waaw, ñu ngi jënd, mais métti na seen côté ñoom it. Doy na waar moom ba léegi solo si yoon dafa war a wàññeeku.
Mi ngi nii daal, doy na waar. Seeraay bi moom yàgg na.
Seeraayu njëgu dund gi nag di wéy di jaaxal kii di Kumba Caam, moom mi nag di xamle ne xamatuñ fu ñu jëm.
Soble waa fan yee 800 la woon. Ah, ceeb bi de wàññi nañ ko, mais li ci wàññi taxul ñuy wax. Diwlin bi tamit la même chose, ba léegi ñu ngi koy yëg moom.
Soxna yi nag di wéy di dund ay jafe-jafe yu tar ndax seeraayu njëgu dund gi, yokkit si tamit njëgu soble gi. Lu ñu mel sax bi nekk ci mim réew jafe naa gis ci bile marché. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Suuf sa yëngu diggante Turquie ak Syrie, bilan ba day gën di yokku.
Ëpp na léegi 5000 doom yaa damay ña nga xamante ne ñoo ca ñàkk seeni bakkan jamono ji nga xamante ne waa Turquie ñu ngi xaar njàppaleeg communauté internationale ba. Mariama Diallo.
Ci bilan bu Turquie bu mujj tey ci talaata gi, lu ëpp 4000 doomu aadama ñàkk nañ ca seen bakkan. Autorité yu Syrie itam di xamle ni lu ëpp 1500 faatu nañ si, lu ëpp 400 itam am ci ay gaañu gaañu. Organisation mondiale de la santé di andi njàppalam gannaaw ba mu xamle ni 24 ci ay millions wu doomu aadama suuf si yëngu foofee mën na leen a laal. Secours yi itam xamle ni seddaay bi jàppale wu leen benn yoon ci seenub liggéey. Ndimbal yi bàyyeekoo bitim réew itam dina tàmbalee wàcc tey ci talaata gi foofee ca réewum Turquie. Réewum France ak bu Qatar yónnee seeni équipe secouriste. Njiitum réewu américain bi di Joe Biden itam di xamle ni lépp lu ñu soxla ci wàllum ndimbal daana leen ci jàppale. Ñaari groupe yu secouriste bu ci nekk am lu ëpp 70 secouriste ñu nga jógee foofee ca Amérique jëmale Turquie. Réewum Chine itam joxe na fa 6 ci ay millions de dollars, boole ci ay équipe médicale ak it ay matériel d'urgence. Bu ñu sukkandikoo ci njiitum réew bu Turquie bi nag, 45 réew xam ne nañ ni daani joxe seen ndimbal.
Ci mbir moomee ba léegi, footballeur ghanéen bi di Christian Atsu moom mujjee nañ ko gis ndax mu ngi woon ci biir ab immeuble wa nga xamante ne dafa daanu ca Hatay, mu jëlee ca nag ay gaañu gaañu.
Dañu dem ca Mali, ñàkkum kaaraange ga la ñu fa la fa ay nit déplacé mi ngay gën a bari.
Ay téeméeri téeméeri doom yi Adama ñooy ñëw ca dëkk bi di Gao, daw nag la nga xamante ne moo di menace yu jihadis yi bokkee ca État islamique au Grand Sahara. Xibaar boobu ñi nga xamante ne ñoo di kilifay dëkk ba dëggal nañ ko. Ca Mali ba léegi, ministre russe bi yor lépp jëm ci wàllu biti réew egsi na Bamako tey ci fajar, bokk nag ci li nga xamante ne dana ko fa amal ci wisitu 2 fan foofu ca Mali. Sergei Lavrov dana daje ak njiital transition ba di colonel Assimi Goïta, am ab déjeuner de travail ak ministre bu Mali bu yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew, laata ñoom ñuy organiser ndoo ay ab conférence de presse. Ca Burkina Faso, li mug ñi ñàkk seen bakkan ca cong amoon ca Bani, ca province bu Seno nekk ca nooruk dëkk ba, yokku na. Gën kaa tuuti 25 nit ñoo ca ñàkk seen i bakkan, 20 civil ak ñaar ak ñetti policier. Loolee ki nga xam ne moo di gouverneur bu région bu Sahel. Bilan bu njëkk ba nag bi ñu xam ne woon dimanche gi ñu weesu, dañ ne woon ni 12 nit ñoo ca ñàkkoon seen i bakkan. Ca Somaliland, gën kaa tuuti 10 nit ñàkk nañ seen i bakkan ci ay jàppante yi dox diggante ay milices armées yi jàppale gouvernement bu Somalie ak ay forces yu république bu Somaliland boobe. Ministre de l'intérieur bu Somaliland joxoñ baaraamu tuuma ay milliers alliés ci ay chefs coutumiers, ñu ne ñoom ñoo song ab camp militaire.
Dañuy daanale ci Mauritanie, procès ka fa nekkoon président Mohamed Ould Abdel Aziz mi ngi ci juróom-ñaareelu fan bi.
Jamono ji nag ba léegi ñu ngi ci bataille de procédure yi nga xamante ne lañ cay gën a wax ne ndax tribunal ba am na sañ-sañ jugé ki nga xamante ne moo di njiitu réew ma woon Ould Abdel Aziz. Ñu déglu kenn ci avocat am yi, maître Ciré Clédor Ly, ci micro Mohamed Diop.
Laaj nañ ma ko, jox naa leen ko. Moom moo di mbir yu mel nii yi ñu àtte yi wone que ne kii Maanaam ñoom ñi amuñu sañ-sañu atte ko, te it jël na ko. Ñaareel bi it, laam-laame bi, est-ce que moom mun na wax ci sañ-sañam wala munu see wax? Kooku it jox naa leen maanaam ay atte yi wane que ne moom warul buuse maître naan day wax wax ji moo def ak deful, te fekk réglé wul li nga xam ne que moo tax moo war a mun a tax mu mun koo atte. Te balaa ñu lay atte, dafa am ay ponk yu ñu teg yoo xam ne que foofu la ñu war a jaar. Su fekkee nag dañoo jalgati, ñi nga xam ne ñoo def enquête bi waruñu def enquête bi, ñi nga xam ne sax ñoo koy garder, dégg nga, bokkuñu ci justice, yaa ngi déglu, bokkuñu ci administration pénitentiaire, wante police politique la, fu mu dem ñu topp ko di topp vie privée am, yaa ngi déglu. Bon, bu fekkee ne que léegi ñun ñii war a wax wax ji, joxuñu ñu dossier bi pour que ñu mën a xam lan moo nekk ci biir, kooku naka ngeen bëggee que ñu dem di suux di wax li nga xam ne que moom lañ ko tuumaal?
Aca Fama, foofee la ñu yemale xibaaru biti réew.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne. Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, tabarkalla Fama.
Andi basket lañ koy dooree. Acteurs yi ñu ngi ñaawlu ñàkku moyen ci seen fédération.
Danoo mer ba futu ndax ne danoo bindi bataaxal ay kër yi nekk ci réew mi, bokk na ca LONASE, AIBD, Sonatel ak yeneen i banqaas yu mel noonu, ngir nu jàppale leen ci koom benn mën a amal seen ay yëngu-yëngu, ndax dañu di def xeetu tàggat yaram bu xaw a doy waar, ndax andi basket lay doon, dafa laaj ay jumtukaay. Waaye ne lañ leen ca def mooy la leen soof, mooy dina jàpp ni ba léegi sol nii baax daaxal yooyee kenn tontuwu ca, te bu nu wootee ñooñu duñu wuyu. Lii tax na ba nu ni nag faw ñoom itam nu wàcc ci mbedd mi, xoddi ko ci ba ñu leen di lakkaleegul, ngir ñu mën a faj seen ay yitte, ndax dañoo bokk ci réew mi te kenn war leen a boddi. Seen njiit Cheikh Tidiane Ndiaye lay wuyo.
Fédération bi mi ngi composé 14 clubs au niveau national, war a jouer championnat, organiser championnat boo xamante ni ci phase aller et retour lañ koy jouer. Léegi nag fédération bi dafa am ay jafe-jafe pour organiser championnat boobu, parce que budget bi 17 millions la. 17 millions yooyu nag, depuis 3 mois bind nañu les sociétés yi nga xamante ni dañ fi nekk, comme la LONASE, Port autonome de Dakar, AIBD, Kirène, ñu bind leen pour ñu jàppale ñu, mais non seulement duñ la tontu, boo leen woowee duñu jël. Mu nekk benn situation boo xamante ni fédération bi mi ngi koy dund, nekk également benn discrimination. Au même moment ñu gis société yooyu di jàppale football bi, di jàppale basket valide, di jàppale course hippique, di jàppale yeneen xeetu discipline yi nga xamante ni mi ngi nekk Sénégal. Léegi nag ñuy dénoncer lu waral ñu ñuy beddi. Ñaareel bi aussi, lu waral jàppale boo xamante ni da ngay xool ñi ngi koy defal ak ñi ngi ko dul defal, te ñu nekk ci société bi, bokk ci, di contribuer ci économie Sénégal. Léegi nag dinañ dérouler benn plan d'action, dugal nañu benn demande de marche boo xamante ni dinañ siège buntu ministère des Sports vendredi bi di ñëw. Yeneen semaines yi ci topp aussi, société yi ñu wax ni mu mel ni LONASE, AIBD, Port autonome de Dakar, fu ci nekk dinañ dem foofu siège fa ba directeur yi wax ak ñun, parce que obligation.
Tubarkalla.
Malal Diagne Junior, bëre door la ñuy waxtaanee. Bombardier war a gisee ak Tapha Tine dimanche gi ñu jëm.
10 at gannaaw bu nu bëree woon, Tapha Tine taxoon ca ripp duma woon Bombardier ba amoon ca victoire ci wàllu décision médicale, ñu boolewaat leen, ñu war a seetali googule combat. Ku ci nekk ñu ñaar nag ànd nga ak say mbokk dugg ci sa ay fi nga am njartu ne bu la ñaanalee mu jàpp, tàggat sa bopp ba noppi ngir dajeek sa morom dimanche ji ca Arène nationale. Googee combat, bu Yàlla mayee tan wér ak wérle, daanu ko dëgtal auditeurs yi rajo Futurs Médias yi ci rajo bi nañ ko doon defee, mu saf sàpp xumb te dagan lool. Waaye laata nu yegg ca loolee, Oumar Diagne jàngat na waajtaay, nee na combat bi nu jëm jiyaar la.
Combat bu neex lay doon parce que ñoom ñaar ñëpp am nañu ay caractères yoo xam te ne nii wuutewul yu bari, parce que ay am de caractère lañu. Seen comportement aussi ci bëri wane nañ ne ñoom ñaar nekk nañu ay bëri yoo xam te ne nii du ñu daw combat, donc ils sont tous offensifs. Donc combat boo xam te ne offensif lay doon, dañuy jël ay décisions ñoom ñaar, combat bu ubbeeku lay doon. Mais nag jàpp naa ne ñoom ñaar ñëpp seen xalaat, seen at nga xam te ne jàll na fi ci, donc dina am lu bari lu xaw a changé ci façon bëri bi nga nar a bëri. Et stratégiquement, ku ci gën a am observation ak consigne boo xam ne tey moom la lay mën indi sur la phase du combat, defe naa ne di nga mën a gagner combat bi. Jàpp naa ne aussi dina nekk combat boo xam te ne duñu nungu ñoo ñaar ñëpp jàppante ba maxante jàppale buuxante. Donc technicité bi war na fa mën a génn, rapidité war na mën a génn, vivacité war na fa mën a génn. Que ku ci ëppale rek, defe naa ne di nga mën a am loo xam te nii mooy doon avantage ci sa morom. Léegi nag li ci des moo di li nga xam te nii moom la ñuy xaar ci ñoom au niveau ci ñoom ñaar ñëpp ci seen parcours ñu ngi def MMA. Donc loolu da leen permettre ñoom ñaar ci nekk dolliwaat ci sa liggéey ci xeex bi, parce que Tafa, effectivement, il avait dominé vraiment de bout à bout, malgré Bombardier ku ko xam xam ne am na répondant boo xam te ne nii moom du bàyyi ko xam ne xale dañ ko yàpp, parce que ku ko dóor ma fayu. Tapha Tine aussi autant. Donc combat bu neex lay doon bu ubbeeku daal.
Tabarkalla, kon daal jiyaar fag mu am.
Waaw, non, il faut moom ziar, il faut mu ñu xeex, mais nag ku ko ci jiital teg ni damay xeex boobu ci di nga ñàkk sa combat. Te ku ci jàpp na bëri, parce que jàpp taxaw dafa naa ne avant day delluwaat rek li nga xam amoon na 10 ans. Donc ku ci bëgg ci génn combat bi rek na jàpp, enchaîner ay action comme ça mën a génn ci combat bi le plus rapidement possible. Dafa naa ne jàppante bu njëkk bi différence dina am. Donc nag ku ci moytuwul sa morom ci kàttan, ci doole, dafa naa ne di nga am mbetteel tal.
Ginnaaw wàllum bëre, dañuy jeexalee football. Ginnaaw ndam la ñu am ci Algérie, Pape Mamadou Sy nga xamante ni moo nekkoon gardien bi, dalal nañ ko ci Louga. Foofu nag nit ñi kontaan nañ ci moom loolu.
Dana ko teeru nanoo teeroo buur teeru googee. Nafissatou Ndiaye ma teewal RFM ca woowee diwaan teewee na ko, lii la ci daxañ.
Lañu gis ci xar kanamu askanu Louga, li ko dooree stade Alboury Ndiaye ba gox bi di Marbat, mbooloo mu takku moo doon tertu Pape Mamadou Sy di doomu Louga. Nag ñu tabb ko meilleur gardien de but bu CHAN. Ñoom ñëpp àndandoo doon wër gox yi nekk ci diwaanu Louga yépp.
Léegi daal mbégte la nga jóge ci xare ñëw sa ñi nga dëkkal ñëpp di la teeru nii. Man mënu ma wax sax parce que lii man xaaroon naa ko tamit, te xam ni waa doomu Louga amuñu lu seen doom. Waaw, dem nañ représenté suñ waa dëkk, Yàlla def na ñu am ndam, surtout ndam yi ma koy bàyyi ak sama waa dëkk quoi, waa Louga di am di kontaan seen di leen wax ne nag aw ma seen fay.
Pape Mamadou Sy, ñu di ko woowe Papi Sy, moom Génération Foot la nekk, mi ngi dellusiwaat ci jafe-jafe yi ne amoon ci seen compétition bi.
Tournoi bi metti woon na trop parce que ñun buñ fa demee foofu bokk ñu woon ci favori, ay outsider la ñu woon, kenn yaakaare wuñu woon sax ay génn match de poule, mais Yàlla def na ñu daal di jëndi ndam ñu indi ko fii quoi, mu doon mbégte bu rëy quoi.
Pape Mamadou Sy di vainqueur championnat d'Afrique des Nations, mi ngi xam ne nii dina delloo njukkal askanu Louga yépp.
Sama projet fii si diwaan Louga, bu Yàlla defee lu gën lu ma mën a def rek loo xam ne dina jëriñ askan bi, dinaa ko def.
Mariem Fall di maam si Pape Mamadou Sy mi ngi fësal mbégteem ci sëtam bile.
Xanaa bég rek, yar ko fu mu war a yaroo, won ko fu mu war a toog, xam fu mu ne, nekk ci football bi rek nag am ci ñun ba Yàlla may ko ndam. Li rek lañ xam ci moom, jàmm ak salaam ak yiw rek, yaru rek nag.
Loo koy ñaanal?
Xanaa sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla nga Yàlla may fan gudd ak wér, te lii mu am yal nay njiglaayam, te Yàlla lafal ko cat ak làmmiñ ak xel mu aay.
Comme bépp joueur local, pensionnaire bu Génération Foot di Pape Mamadou Sy mi ngi rêvé dem ca bitim réew di fa footballé, rawatina ci équipe nationale bu Sénégal. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Tabarkàlla, ajaratu Fama.
Diagne.
Bi ñuy xëy santoon naa la nga togg mbaxal mu saf, foo ci toll?
Ana Rocha moo ko yore.
Kon de xanaa mbaxalu portugais la ñu añee tey.
Astafurlah, jërëjëf Diagne.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sàccum dënd yomb na, li jafe mooy am foo toog ba mën koo tëgg. Xaalis bu fond force Covid 19 bi waa Cour des comptes ne woon ay njuuj njaaj am na ci, L'Observateur ne nañu ñoo ngi koy lijjanti. Ubbil yéenekaay bi. Procureur de la République sant na waa DIC di Division investigation criminelle ñu ubbi ci enquête. Journal bi nañu waa DIC ñoo nga ca convocation yu njëkk yi, seeni borom war nañ koy jot ci semaine bi. DIC it dafay taxawal ab unité spéciale boo xam ne dara du doon yitteem lu dul enquête ci mbir mi. Ñi nga xam ne dañ leen a Joxar bi baaramu tuuma ci rapport Cour des comptes bi, ñooñeet danañu leen tere ñu génn réew mi ba fekk yëf yi di leer. Sud Quotidien nañu coowal rapport bi waa Cour des comptes defoon ci xaalis bu fond force Covid 19 bi, coow loolee parquet bi dugg na ci. Walf Quotidien na ko ba dugal ci waa DIC. Procureur bi activé na alkaati yu division investigation criminelle yi ngirub enquête. Képp koo xam ne lañ lay tuumaal ci rapport ba yaa ko def, Walf Quotidien nee nañu du sedd ci yow, ndax 2 ati kaso jàpp 10 ati kaso mën na la caa fekk. Ñu fekkaat xibaar bi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Li mu bind moo di compte à rebours ba tàmbali na. Parquet bi jox na enquête ba waa DIC. Société civile gi ci réew mi, Le Quotidien nee nañu wax nañu ne ñoo ngi xaar ñu def ci enquête bu ànd ak rigueur ak indépendance. Les Échos xamal ñu ne procureur de la République Amady Diouf moo ubbilu ay enquête judiciaire te dàqul dem ba yegg ci teg loxo, maanaam saisir bien wu ñi ñu tuumal ak jalgati te muy la am. La Sénégal bind ne lu jëm ci leeral rapport Cour des comptes bi ñu defoon ci fond force Covid 19, teg nañu ci waa DIC. Procureur bi ci teg waa DIC dogalam boobee, journal Bés Bi Le Jour ni mu ko tuddee moo di ab ticket dem DIC. Ñu dem ca Touba ànd ak Soleil national mi xëy ak ñun ci complexe universitaire Cheikh Ahmadoul Khadim bañ fa doon ubbi démb. Yéenekaay bi gis ne ab université la boobu jafe naa gis, 37 milliards la ñu ko defaree. Université boobee ñu daloo démb ca Touba, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne mën naa dalal lu toll ci 10 000 étudiants. Journal bi mi ngi ñuy waxit taxawaay bi ci président de la République Macky Sall taxawee ak contribution bu toll ci 1 milliard. Mu di lool xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir rafetlu na ko bu baax a baax. Jëf jeneen ju mu rafetlu ci inauguration bu université bu Touba bi, Le Mandat nee nañu bokk na ci taxawaayu waa Touba ca kanam, ndax ñoom it wali su 100 million la ñu yëkkati jébbal ko xalifa bi ngir jàppe ko ci fonctionnement bu université bi. L'Observateur di ñu wax engagement yi président Macky Sall jël démb ca kanamu xalif général des Mourides jëm ci université bi. Ginnaaw Touba démb, président Macky Sall mu nga jëm ca Thiès suba ngir amal fa ab conseil des ministres décentralisé. Le Témoin xëy ak ñun ci lycée professionnel ba ñu war a def ca Thiès ngir muy jàngale agriculture ak lu jëm ci agroalimentaire. AGETIP mi yore liggéey bi, njiitam di El Hadji Malick Gueye, journal bi mi ngi ñuy xamal ne ab déjeuner de presse la woote woon ca benn dëkk ñaari gaar ngir doon xamale askan wi ak boobi le projet. Leeral na fa bu baax a baax lycée bu ni mel ak métier yi ñu fa mën a jànge ngir mën a jëmmal lu jëm ci sécurité alimentaire ak emploi des jeunes. Njàng ak njàngale ma ñu fay def ak na muy tëddee, moom El Hadji Malick Gueye mi ngi wax ne 80% yi pratique lay doon, 20% yi théorie lay doon. Fa ñu koy def di ca Kees. Le Témoin mi ngi ñuy wax ne ña fay jàppal tànk Pape Siré Dia def nañu démb ñoom it am ndaje ngir waajal nganu président Macky Sall gi. Wax nañu ca ndaje ma ne li ñu bëgg moo di seen leader bi di Pape Siré Dia, président Macky Sall xam bu baax li mu nekk ci Kees, gën koo dolli ab cër ngir mu mën a wéy réalisation yi muy def. Le Témoin mi ngi ñuy xamal it ne Siré Dia ak ñi mu àndal samp nañu président Macky Sall, nee nañu mooy seen candidat 2024. Tribune mel ne ku naan ko booba fekk na jigéen ñi ñu tuddee les femmes leaders de Dakar ci njiital Ndeye Saly Diop Dieng mi présidente nationale des femmes APR, ñoom it samp kii di président Macky Sall def ko seen candidat ci élection présidentielle yu 2024. Yéenekaay bi nañu keroog la woon ci meetingu Benno Bokk Yaakaar ba woon ci Pikine. Kàddu yi Ndeye Saly Diop Dieng ci yéenekaay bi muy xamal président Macky Sall ne ko boo tëddee nelawal na sam xel dal, ndax banlieue bi yaa ko moom. Moom ak ñu mel ne Awa Niang, honorable Dieng, Aïda Sougou ba ci Néné Fatoumata Tall. Journal bi mi ngi ñuy wax seen délégation ak seen mobilisation bu rëy bi ñu def ci meetingu keroog ba. Tribune nañu waa ji de Thiaroye Kaw yi de suñu ginnaaw ca meeting ba ak seen waa ji di El Hadji Malal Diallo Picc, moom responsable APR bi ci Pikine, mi ngi xam ne ci journal bi ne mobilisation keroog bi jekk na, rafet na. Li des nag léegi mooy ñi nga xam ne ay primo votant lañu, ñu mobilisé wu ñoom it dem bindu ji ci liste électorale yi ngir waajal 2024. 23 mesures di 23 dogal yi ñu fi jëloon ngir wàññi accident yi ci kaw tali bi. Source A mi ngi ñuy xamal ne lu jëm ci importation pneu occasion yi ñu newoon dañu koy aaye ak vitesse bi ñu newoon dañu koy limité, ba démb dara amu ci. Li am ci xët mu njëkk L'Observateur, jëfi njóobeen dëgg la. Ubbil yéenekaay bi. Benn paa bu am 60 at, maanaam 60 ans, moom lañ doon àtte ca tribunal bu Ndakaaru. Li ñu koy tuumal, yéenekaay bi nee nañu moo di nee nañ dafa fekke benn accident, rocc ci saagu ki accidenté yóbbu ca saag ba, ordinateur ak AirPod waa ji ñoo ca newoon.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Modou Mouhamed Ndiaye mi ñuy jàngal li yéen kay xëye dikk ak yéen ci gis-gis, fas yéene waxtaanee xëyu ndaw ñi. Ponk bi ñi gën a taxaw nag mooy taxawaayu secteur privé ci création emploi ni ki te xeex chômage ci réew mi. Ci bu mu jokkoo bi ñu ànd ceeg Tamba Danfakha, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi ma ngi lay delloo, soxna Fama, di nuyu sa auditeurs yi yëpp.
Alors coach nga en entrepreneuriat ak emploi des jeunes. Ci beneen wàll gi Seydina Omar Sey lañ ci àndal. Ñu ngi lay ziar, Seydina Omar Sey.
Ñu ngi leen di delloo ziar.
Docteur en économie, enseignant ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Tamba Danfakha, dañuy tàmbali ak yow. Dañoo gis ni léegi ndaw yi dañuy tourné wu ci entrepreneuriat ñu ci bëri ngir mën a jàmmarloo ak ñàkkum liggéey baa boog ñàkkum xëy bi ci réew bi. Mais ñaare dañuy gis ni projet yu ci bëri daanaka mort ne lay nekk, day judd rek daal di dee. Lan moo koy waral lu ci bëri?
Alors, li ci bari mooy ne du ku nekk moo mun a def entrepreneuriat. Am na ñoo xam ne Yàlla may na leen cër yoo xam ne daf leen yombalal yëf yi. Am na ñoo xam ne moom mënuñu nekk ay entrepreneur. Mais xale yi, le fait que ñu bugg a nekk, ñu def entrepreneur, lu baax la ci ñoom, parce que su fekkee gisoo liggéey bi ñu lay jox, yow sa bopp nga gëstu, ñafe pour mun a taxawal sa liggéey, sa bopp, sa liggéey bopp. Loolu mun naa nekk, te mun naa wax ne loolu la jeunesse Sénégal di def, parce que bu ñu waxee secteur informel, en fait loolu mooy auto emploi. Parce que ñi nekk ci secteur informel, kenn mosu leen dimbal, en tout cas état mosu leen dimbal, mais ñoom seen bopp dañoo jógal seen bopp. Donc loolu lu am la. Mais li nga xam ne moom mooy problème bi mooy il faut que ñu xam ne pour def entrepreneuriat, métier la. Donc métier boobu dañ koy jàng. Ñaareel bi, parce que bokkul ak métier yi ngay jàng école wala li ngay jàng ak sa maître ak yooyu. Métier la boo xam ne mooy entrepreneur, dañ koy jàng. Ñàkk jàng boobu tax na lu bari lu ñu commencé rek du mun a démarrer, wala bu démarrer day gaaw daal.
Alors docteur Seydina Omar Seye, dañuy ñëw ci yow. Alors seetlu gi mooy donte ni gouvernement bi mi ngi defar, mi ngi teg ay jéego ngir mën a permettre am jeunes yi am xëy yu ci mel ni xëyu ndaw yi ak yeneen, seetlu gi mooy ba tey des na lim bu takk boo xamante ni amuñu liggéey. Fan la jafe-jafe bi nekk?
Waaw, bon, lu ci ëpp da ngay gis ni jafe-jafe bi mu ngi aju ci yi nga xamante ni secteur privé bi bindoo ak li ñuy wax l'inadéquation formation ak emploi. Loolu benn partie bi état daf ci war a am nu muy taxawee, mais li ñuy wax ñun suñu secteur privé ici, ab secteur privé la boo xamante ni lu ci ëpp nekkuñu ci li nga xamante ni moom mooy fi nga xamante ni ñi nekk di wut liggéey wala ñi soxla liggéey foofu la ñuy yëngu. Boo xoolee, ñu ci ëpp état bi mooy jël ñenn ñi, c'est une certaine administration, mais ce qu'on appelle la main d'œuvre intermédiaire, li tax ñuy wax secteur privé bu dynamique, boo xoolee ñun fii yu ci bari moomuñu ko. Or ce sont des services comme ni mu tubbee foofu fi ñu mën a gën a tax ñuy wax l'emploi des jeunes, ñan leen jërul mooy ñi nekk dans le secteur informel. Or secteur informel boobu lu bari dañuy góorgóorlu ci wax dañ leen di formaliser, mais yu ci ëpp, est-ce que du entreprise yi nga xamante ni tey jii moom la ñu tudde li ñuy wax entreprise, waruñu nekk benn say boo xamante ne dañuy dem ci ay unités yoo xamante ni mooy absorber de la main d'œuvre, mooy loo xamante ni dafa jublu ci mbay, loo xamante ni dafa jublu ci yeneen secteurs yoo xamante ni c'est pourvoyeur d'emploi? Donc liñ ci gën a mën a daw dabu leen rek la moo mën a nekk nan la ñuy bàyyee système ak méthode yan dalee wax ba tey, parce que chaque année même question bi day ñëwaat. Est-ce que mënuñoo am yenn innovation, tënk lu bees loo xamante ni tey jii muy état ak ñi nga xamante ni moom lañ tuddee secteur privé bi, parce que du ab secteur privé bu existant trop trop, parce que tissu économique bi dëgërul dëgër boo xamante ni li ñu soxla ci main d'œuvre, boo xoolee nombre biy dikk ak ñi am emploi, emploi yi ñuy offrir ay emploi yu précaire la, taqale la, maanaam di nga ko am tey, weer wee di ñëw nga ñàkk ko wala tel. Donc yooyu yëpp nan la ñuy fexee tey ba xale yi am ay emploi durable? Ku dam liggéey, c'est pour des années durant, mais da ngay gis koo xamante ne day am ay lu muy taqale, ay unité d'entreprise la yoo xamante ni c'est familial. Loolu moom mooy absorber de la main d'œuvre. Donc il faut que ñu changer, harmoniser tout ce qui est wala coordonner benn cohérence boo xamante ni muy politique publique yi ak li nga xamante ni tey jii moom la secteur privé bi di xool. Mais est-ce que duñu inverser éléments yi? Parce que boobu ba tey ñu ngi wax inadéquation formation bi, ñuy génn li ñuy def ak li entreprise yi soxla. Mais entreprise yi ñu soxla mooy li ñu am, li ñu fi fekk. Mais est-ce que waruñoo dem ci entreprise yoo xamante ni dañuy jëmbal lu bees loo xamante ni dañuy capter carrément main d'œuvre du bees bee muy ci ndaw ñi? Le fait que nga am jeunesse rek, des bras valides, war nañoo mën a régler ab benn système wala yoo xamante ni là ça nous permet d'absorber de la main d'œuvre luy créer ay richesses. Et loolu day jaaree ci entrepreneuriat bi le coach di wax noonu.
Mais ndaw ñooñu ngay wax nga xam dañuy nekk ci informel bi, bu ñu leen formaliser, ban impact lay am ci gafaga nguur gi?
Mais c'est énorme, c'est-à-dire que soo leen formaliser, de là il nous faut vraiment que ñi nekk ci secteur informel bi, loolu yëpp tey nan la ñuy fexee ba mu am ay rentrées fiscales, parce que ce sont par exemple des recettes, ay ressources la qui échappent à tout ce qui est les comptes publics. Parce que tey jii ñi nga xamante ni sont dans l'informel, ñu ci ëpp tey jii, maanaam le fait lourdeur yi nga xamante ni moom mooy tout ce qui est l'administration wala ni muy demee, boo leen bëggee wax ay affaire formalisé tel, dañuy daw benn cordonnier wala tel wala tel. Comment assouplir conditions yëpp à telle enseigne que dinañ teg ay procédés yoo xamante ni tey jii état dina mën a capter toutes ces rentrées fiscales? Parce que mënoo ñëw nga ni ab benn secteur la économie li ko ëpp di doxal, plus de 80 % secteur informel lañ leen tuddee. Mënoo leen a tracé ñooñu war a fay, fayuñu, mais c'est des manques à gagner pour l'État en termes de rentrée fiscale.
Alors coach, ma ñëwaat ci yow. Bokk na ci loo xamante ne day freiner aussi entrepreneuriat ndaw ñi mooy bu ñuy jóg daanu, du ñu nangoo jugaat.
Dañ ciy pare. Lan nga leen di wax ñooñu nga xamante ni dañuy bëgg samp dara te bu ñu koy samp du yomb, ñaare bu ñu daanoo rek duñu mën a jugaat?
Oui, mais xam nga loolu laa wax léegi, problème formation la, parce que dañuy war a xam ne entrepreneuriat, maanaam nga taxawal sa liggéey bopp, jóg ak daanu moo ànd. C'est-à-dire mënoo wax ne daanu naa ba pare kon mënutuma delloo nga xaw ragal wala surtout li koy indi souvent mooy ñàkk préparation. Parce que première chose bi may wax xale yi, dañ ma leen wax ne bala nga commencer créer sa liggéey bopp, il faut nga dem bind projet bi, maanaam loolu la ñuy wax business plan. Fexe ba li ngay def nga tënk ko ci benn kayit, nga ne ko lii laa bëgg a def fii ba 3 ans yi, sama activité nii lay demee. Su booba boo amee problème di nga xam lu tax nga am problème, mun nga utiwaat beneen pexe pour def ko. Mais su fekkee da ngay jóg mel ni koo xam ne gisul dara, ngay avancer, boo daanu rek dootoo mun a dem parce que tu n'as pas une visibilité. Donc maanaam gis loo yoon bi ngay nekk. Donc loolu c'est extrêmement important. Beneen aspect bi tam mooy li nga xam ne moom mooy financement yi. Xam nga utal sa bopp liggéey yomb na. Man say su ma neexee mun naa fi jóg doxantu ci dëkk bi, gis ay xewel ba pare ma commencé sa ci liggéey, am li may sutural sama bopp. Loolu ak entrepreneuriat bokkul. Entrepreneuriat dafa doon loo xam ne du yow rek yaa koy def, da nga war a ànd ak ay nit, da nga war a def ay investissement. Loolu nag dafa laaj dara ci xaalis. Te comme Sénégal fu ñu toll nii instant bi xaalis bariwul, mais ñi nga xam ne dañuy entreprendre nga leen jox ay 500 000 francs, ay 300 000 francs wala 5 3 millions wala 2 millions, loolu fajul dara. Parce que entreprise tey boo ko suñu xayma suñu bopp, ñun dañu xayma ne tey il faut nga am 5 million ci suñu koppar pour mun a démarrer.
Kon su ma la déggee bu baax, yenn programme yi nguur gi teg yi ci mel ni DER jariñul dara.
Non, ay nano crédit, ñoom lu ñuy wax ay nano crédit, 100 000 francs, 25 000 francs, 500 000 francs, loolu nit da nga koy yokk ay coono rek. Mais loolu mënul faj dara parce que mënul dewal, mënul tax nga def lekk activité boo xam ne dina gën a yàgg. Maanaam nit ki dafay commencer nga tàmbali ko dara, mais fii ba 2 weer, 3 weer bala at sax mu daanu, parce que lu mu yoree ci xaalis au départ doyul. Te comme ñoom amuñu organisation, il faut que ndaw yi tam ñu am seen organisation bopp. État am na loo xam ne mun na ko def, am na loo xam ne du cëram. Mooy nit yi nañu organiser seen i bopp, nañu xam li ñuy def. Du ñu dem rek di taalal lox nguur gi tout le temps, nguur gi di leen def, ñoom ñuy toog du ñu xam sax lu tax ñuy nguur gi di leen jox xaalis. Parce que xaalis nguur nekkul ne boobu moo lay permettre nga mën a liggéey, mais dafa lay jàppale. Maanaam comme oto boo xam ne dafa panne, ñu koy pousse mu takk. Mais su fekkee oto bi dañ koy pousse mu takk, yow defoo ci essence, defoo ci dara, defoo ci benn effort, mais bu ñu ñi la doon pousser bu ñu taxaw rek da ngay taxawaat. Donc loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy def ci coaching. Maanaam di leen tàggat pour ñu gën a am fit, pour ñu am gën a am sañ-sañ. Parce que loolu c'est extrêmement important, parce que secteur privé, comme ni ma ko doon waxee léegi, moom moo yoree liggéey ci réew. Boo jëlee Sénégal ak feneen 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 tam, képp foo xam ne liggéeykaay, kër liggéeykaay la, secteur privé ñoo koy def. Mais entreprise yooyu nag di ko war a def, il faut que ñu tàggat leen, il faut que ñu gunge leen, il faut que ñu am patience ak ñoom. Mais loolu yëpp pour mu mën a nekk dafa laaj ay conditions yoo xam ne peut-être conditions yooyu moo amagul Sénégal.
Jërëjëf Tamba Danfakha, RFM mi ngi lay jaajëfal bu baax. Ñuy fàttali ne coaching en entrepreneuriat et emploi des jeunes. Ñu jeexalee ak docteur Seydina Oumar Seye. Docteur, nan nga gisee tey taxawaay secteur privé bi fii ci réew mi boo ko doon jàngat?
Waaw, mais ni ñu ko gisee secteur privé bi, man lu ma ci gën a jàngat mooy seen bopp lañ fi nekkal. Lu ci ëpp dañuy yuuxu ci kaw état bi, mais li ñu war a def, li nga xamante ni état bi war na ko def, dañ koy yuuxu, mais ñoom li ñu war a def ñu ci bari defuñu ko. Parce que tant que mënuñoo am benn secteur privé bu fort, ñu regroupé wu en un consortium de secteur privé, son consortium économique pour le secteur privé boo xamante ni état bi da koy accompagner ñu dem à des industries, à des unités de transformation. Mais pas ku nekk yor sa benn ruq am une petite entité, tey nga dàq ñi, suba nga nekk ñeneen, même chose bi dañuy am. Parce que mënoo ñëw xoolal entreprise yi ñuy wax nii, boo ko jëlee, je dis pas des entreprises au Sénégal privées, mais des entreprises sénégalaises yoo xamante ni le capitaine d'industrie sénégalais la bon teint comme Youssou Ndour li mu teg. Ay imaginez, on avait plusieurs yoo xamante ni xaalis buy def ci Sénégal la. Maintenant ils doivent regrouper, ñu dem benn secteur privé économique bu fort boo xam ne danañ dugg ci mbay bi, danañ dugg ci TIC yi. Loolu mooy jël ay millions de main d'œuvre, surtout une main d'œuvre intermédiaire. Loolu moom moo ñuy permettre ñu génn ci cette lancinante question de l'employabilité ou bien l'emploi des jeunes. Donc c'est juste ça.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, docteur Seydina Oumar Seye, docteur en économie, nekk it ci université Cheikh Anta Diop. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 49 simili.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, yéen ñi àndoon ak rajo Futurs Médias. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Abdoulaye Diop, digital Yacine Pouye, production Alioune Ba, réalisation Awa Mbaye, coordination Bel Hadj Ndiogou Diène la woon. Mbokk yi, yéen jàmm, bàyyi leen ak Ami Ndaw ci li nga xamante ni mooy tàggee ak yëgle yi.